Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, ngeen dal ak jàmm ci xibaar yi digg bëccëg bi bàyyeekoo QTV ak Q Radio. Bëccëgub tey bi ngeen di si ànd ak Xadijatu Koli, ñu seeti boppu xibaar yi. Ujaaj yi bàyyeekoo ci biir réewub Gambie bi dem aji Màkka ci talaata bi, ñoom naka def nañ ponk bu ñu naan tawaaf sa Màkka, muy wër Kaaba gi juróom-ñaari yoon. Tamit naka wër nañ diggante Safa ak Marwa lu toll si juróom-ñaari yoon. Ompale wuñ ne si jamono ji naka askan waa ngi joytu lu aju ci mbirub yokkub essence bi ci biir réewu Gambie bi. Mu tax naka ministre bu ñu dénk wàllub dem ak dikk bi ak banxaasu General Transport Union bi, ñoom naka ñu dajaloo waxtaan mbir yoo xam ne naka mu ngi aju ci jafe-jafe goo xam ne naka askan waa koy jànkuwanteel jëmale ko ci wàllub dem ak dikk bi bu ñëwee ci biir réewu Gambie bi, surtout ma naka lu aju ci wàllub yokkub essence bi. Directeur ci banxaas buy saytu wala sax liy dooleel lu aju naka ci wàllum njàng mi ak mbirub doxalinu wérgu-yaram bi, ñoom nag ñu nekk di liggéey si ron jëwriñ bi ñu dénk wàllu wérgu-yaram bi ci biir réewu Gambie bi, ñoom si jamono ji ñoo tëral ab sarta. Sarta gi nag dañ ko taxawal pour gis naka dooleel nañ lu aju naka ci mbiru wérgu-yaram bi ak tamit dooleel naka jàngoro yoo xam ne naka askan waa ngi koy dund te fekk duñ koy faral di waxtaanee wala sax amuñ ci xam-xam gu bari. Mbokk yi, li doon bopp xibaar yi, ñu taxillu bu ñu dellu see ñu yaatal xibaar yi fi jot a am ci bëccëgub tey bi. Ujaaj yi bàyyeekoo ci biir réewu Gambie bi dem aji Màkka ci talaata bi def nañ seen ñaareelu ponk tawaaf gi, muy wër Kaaba gi juróom-ñaari yoon, ba pare tamit wër diggante Safa ak Marwa luy war a toll naka si juróom-ñaari yoon. Tànk yi naka ñu ngi topp si soxnaab yonent Yàlla Ibrahim. Tawaaf nag dañ koy def 10 fan si weerub dul hijja, muy bésub Tabaski bi, dem ba si 12 si weerub dul hijja, te naka dafa bokk si ponkub xaj gi. Ginnaaw ba ñu paree seen sànni xeer guñ doon def si Medina, ujaaj yi delluwaat nañ si Kaaba gi, ñu wër ko naka juróom-ñaari yoon, boole ko ak ay ñaan ak itamit di tudd naka saar yu nekk ci Alquran bi. Ba ñu paree sa foofu, ujaaj yi kenn ku ci nekk naka julli na ñaari rakk comme niñ koy faral di defee ci ginnaaw fu ñu naan Magab Ibrahim. Xeer yoo xam ne naka sàññ nañ ko nañ nekkee naka ci anam goo xam ne ujaaj yi dañ ko gisal seen bopp, te naka ci ginnaaw fu ñu jullee ab xeer la goo xam ne naka mu ngi wone tànk yonent Yàlla Ibrahim, ñu wax ne naka moom moo fa nekkoon, bokk naka si ñoo xam ne ñoom ñoo samp Kaaba gi. Ba ñu bàyyee ko si place bu ñu naan Magam Ibrahim, ujaaj yi ñoom naka delluwaat nañ pour dox naka diggante Safa ak Marwa lu toll naka si juróom-ñaari yoon, topp naka tànk soxnaab yonent Yàlla Ibrahim muy wuyoo naka si Hajra. Si jamono ji naka ujaaj yi ndar keppal nañ seen ponk xaj gi. Tawaaf gi dafa bokk ci matuwaay gu ujaaj yi jël pour naka tàggatoo ci Kaaba gi. Ujaaj yi naka bu ñu pare ci wër Kaaba gi dinañ delluwaat naka ci seen palaas, ndax naka duñ ko defaati ñaari yoon. Looloo tax naka ñu koy def si ñetti fanub julli gi. Bu ñu bàyyeekoo ci bii nii dinañ delluwaat naka ci Saudi Arabia. Bu ñu bàyyeekoo foofu naka war a mën a dellu si waat ci biir réewu Gambia bi. Si joytu goo xam ne naka askan waa ngi koy def jëmale ko ci wàllum njëgub essence gi, tax na naka jëwriñ bu ñu dénk wàllum dem ak dikk bi ak mbootaay goo xam ne naka moo nekk di saytu lu aju ci wàllum dem ak dikk bi si jamono ji naka ñoom kilifa yi neen dajaloo nañ pour waxtaanee mbirub jafe-jafe goo xam ne naka askan waa ngi koy jànkuwanteel ci wàllum dem ak dikk bi, surtout ma naka bu ñëwee ci wàllum njëgub essence gi ak itamit yokku paas bi. Kilifa yi naka si jamono ji ñoom ñu ngi waxtaan xool naka la ñoo mën a saafaraale yoole jafe-jafe, seet naka tànk yu ñoo mën a jël pour gis naka wàññi na njëgub essence gi bu ñëwee ci biir réewu Gambia bi. Ëmpale wuñ ne naka si jamono ji njëgub essence bi mu ngi gën a yokk, mu tax naka si jamono ji nit ñi di ko laam-laame, ñenn ñi naka di ko joytu. Atu ren bi naka bu ñu bàyyi xel, essence naka yokk na li toll naka si ñaar ba si ñetti yoon bàyyeekoo naka si weerub Julaay. Mu tax naka jëwriñ bu ñu dénk wàllub dem ak dikk bi ñu lëkkaloo ak General Transport Union ñu commencé naka di waxtaan ak ñi nga xam ne naka ñooy jaaykatub essence yi. Waxtaan bi naka ñu jëmale ko si mbirum njëgub essence bi pour xool naka lañ koy mun a wàññee ngir mun a wàññi naka njëgub paas gi. Président bu General Transport Union mi wuyoo ci Omar Ceesay moom naka wax ne ne essence gi naka saa yu nekk ñu ngi koy gën a yokku, te lii mu ngi isil jafe-jafe ñi nga xam ne naka ñooy driver yi ak itamit ñi nga xam ne naka ñooy jëfandikoo moto yi. Mu continué di wax ne si jamono ji naka njula gi si wàllub dem ak dikk bi mu ngi jafe torop, ndax naka profit amut fa, te lu ko waral naka mooy ne njëgub essence gi naka mu ngi gën a yokk saa yu nekk, te loolu baaxul naka ci ñi nga xam ne naka ñooy driver yi. Mu ne looloo tax naka ñoom si jamono ji ñu fas yéene lëkkaloo ak kilifa yi, gis ne naka am nañ ab waxtaan xool naka nu Ñooy seet tëral naka ay saafara pour gis ne naka wàññi nañ njëgub essence gi, mun a wàññi naka paas gi ngir mu yomb naka si ñi nga xam ne ñooy jëfandikoo wàllub yoon wi. Li war a toll naka si 4 weer, daanaka essence gi naka yokku na ba si ñetti yoon, te lii naka tax na naka driver yi si jamono ji ñoom ñu ngi bëgg a yokk paas bi, wala sax am na ci ñenn ñoo xam ne yokk nañ paas bi. Mu ne looloo tax naka si jamono ji ñoom ñu jël matuwaay bi pour waxtaan ak kilifa yi ci nu mu gën a gaawee pour gis ne naka saafaraal nañ yi la jafe-jafe. Essa Dramé moom mu doon directeur ci jëwrin bu ñu dénk wàllub dem ak dikk bi, moom nag wax na QTV ne si jamono ji seen ministre bi ñoom nag ñu ngi joytu mbir goo xam ne naka driver yi tamit ñu ngi ko joytu. Mu ne si jamono ji njëgub yokkub essence bi du driver rek a nekk di ko yëg, waaye sax yegg na ci seen baxaas bi, te ñoom naka ñu ngi def seen kéemtulaay kàttan lëkkaloo pour gis naka saafaraal nañ ko. Mu ne si jamono ji naka njëgub essence bi, union bi naka ñu ngi ko négocier ak ñi nga xam ne naka ñooy jëwrin bi ñu dénk wàllub dem ak dikk bi pour xool naka lañ see mën a taxawee ab tànk. Ministre bi ñu dénk wàllub dem ak dikk bi si jamono ji ñoom naka ñu ngi fas yéene tëral ab projet pour gis naka indi nañ ab scheme goo xam ne naka dañ koy tëral ci wàllub yoon wi, mu doon naka ab sata goo xam ne dañ koy jëfandikoo naka pour gis ne mbirub yoon bi naka wala mbirub dem ak dikk bi yaxanal nañ ko. Si matuwaay googu naka ñu ngi ci lëkkaloo ak kilifa yi, bu fekkee ne naka am nañ ab nangu too, dinañ wàññi naka njëgub paas gi ak itamit njëgub essence gi. Bokk na tamit ci sata goo xam ne naka ñu ngi ko tëral pour gis ne naka defal nañ driver ay lansin. Lansin gi naka mooy wane driver bi fu moo daw, bu fekkee Brikama, Coastal Road wala fu mu mën a doon, driver bi naka foofu rek la moo daw. Bu boobaa naka ñu ne loolu dina yaxanal li nga xam ne naka mooy wàllu dem ak dikk bi, jàppale tamit nit ñoo xam ne ñoo di jëfandikoo yoon bi bés bu nekk. Mbirub yokkub essence bi naka si jamono ji kilifa yaa ngi joxoñ baaraam ne fitna gu nekk diggante Russia ak Ukraine moo ko sababu, te loolu naka mu ngi commencé si weeru février ci at bi ñu nekk. Dëkkub Russia gi naka ñoom bokk nañ ci dëkk yu gën a mag ñoo xam ne naka ñoo di pompe essence yeneen dëkk bu ñëwee naka ci biir àddina si. Matuwaay goo xam ne naka banxaasu bitim réew yi wala sax dëkku bitim réew yi jël nañ ko pour teg naka ab daan ci dëkk yoo xam ne ñoo nekk ci saw jant, mu nekk dëkk yoo xam ne naka ñoom ñoo nekk di doole Ukraine lu aju naka ci fitna gi. Tax na naka njëgub essence gi yokku ak it yeneen i mbir yoo xam ne naka mu ngi bàyyeekoo ci réew moomu. Directeur si banxaasub Directorate of Health Promotion and Education ñoom nag ñoo ngénte ab sarta goo xam ne nag dañ ko tëral jëmale ko ci wàllu liggéey bi. Lii nag ñu ngi ko def ci taxawaayu jëwriñ bu ñu dénk wàllu wér-gu-yaram bi bu ñëwee nag ci biir réewu Gambie bi. Sarta goo xam ne nag ngénte nañ ko, ñu ne matuwaay la goo xam ne nag dañ ko jël pour gis ne liggéeyee nañ ci jàngoro yoo xam ne nag dañ koy waxtaanee lu bari wala sax askan wi amuñ ci xam-xam gu bari, te naka lu moo faat ci bakkan mu ngi gën a bari bés bu nekk. Mu tax naka QTV am nañ waxtaan ak kenn kilifa moo xamal ñu njëriñ goo xam ne naka mu ngi ci sarta bi. Sarta goo xam ne naka kilifa yi tëral nañ ko pour waxtaanee jàngoro yoo xam ne naka duñ koy faral di siiwal wala duñ koy faral di waxtaanee ci biir réewu Gambie, doon na matuwaay goo xam ne naka kilifa yi dañ ko jël lëkkaloo ci pour gis naka tëral nañ yi la sarta jàppale naka askan wi ci seen wàllu wér-gu-yaram, dooleel tamit banqaas yoo xam ne naka ñoo nekk di yëngu ci wàllu fajub tubaab gi. Sarta goo xam ne naka kilifa yi tëral nañ ko, ñu ne dina jàppale nguur gi ci liggéey gu mu nekk di def pour yaxanal naka liggéey yu banqaas yu nekk di yëngu ci wàllu fajub tubaab gi, dooleel mbiru wér-gu-yaram bi tamit naka taxawu askan wi ci seen wàllu yelleef, wàññi leen naka jàngoro yoo xam ne ñu ngi leen di faat te fekk naka duñ ci xam lu bari wala sax duñ xam sax naka lañ koy amee. Modou Ndiaye moom mu doon directeur ci banxaasub Directorate of Health Promotion and Education, moom naka mu doon gaaral kàddu, wax na ne si jamono ji sarta goo xam ne naka tëral nañ ko dafa doon mbir boo xam ne dafa am solo, te lii naka ñoom neen ñu ngi ci lëkkaloo ndax mbir la goo xam ne askan wi yëpp ñoo ko nekk di dund, te mbir la goo xam ne dañ ci war a taxawu, ndax naka boo taxawoo kenn taxawu nga naka sa mbokk. Bu ñu sukkandikoo ci bataaxal bu bàyyeekoo ci mbootaay bi saytu wàllu wér-gu-yaram bi ci biir àddina si, mu ngi wane ne ci limu 100 bi luy war a toll si 34 doon nañ ay nit yoo xam ne ñoo di ñàkk seen bakkan ci biir réewu Gambie bi, mu sababoo naka ci feebar yoo xam ne wala sax jàngoro yoo xam ne duñ koy waxtaanee lu bari wala ak xamuñ ci lu bari. Loolu naka tax ku ñu naan Mr Njie moom mu ne am na yaakaar ne sarta goo xam ne naka ñu ngi ko fas yéene tëral mbir la goo xam ne naka dafa am solo, te lii naka dina leen jàppale ci taxawaay goo xam ne boobu lañ war a jël lëkkaloo ci ak nguurub Gambie bi, àndandoo ci tamit ak seen àndandoo yi, taxawu askan wi, lëkkaloo ci tamit ak askan wi pour gis ne dooleel nañ naka lu aju ci wàllu fajub tubaab gi, taxawu askan wi lu aju ci feebar yoo xam ne naka duñ koy faral di waxtaanee, te lii naka ñu ko fas yéene def ci at yi ñu nekk. Gambie naka si jamono ji ñu ngi am naka ab yokkute ci xeex goo xam ne naka ñu ngi ko nekk di def jëmale ko si jàngoro yoo xam ne naka duñ koy waxtaanee, surtout naka bu ñëwee ci jàngoro xol yi wala jàngoro yoo xam ne daf dee sonal askan wi ci seenu buutit gi wala naka ci seenu mbir gu yaram. Mu tax naka sarta gi ak Kit luwaa goo xam ne naka ñu ngi ko fas yéene tëral, ñu ne dina leen jàppale pour gis naka génnee nañ fi feebar goo xam ne naka daf dee bàyyeekoo ci tuxu cigarette bi ak itamit yeneen i feebar yoo xam ne naka askan waa ngi koy joytu bu ñëwee naka ci suñu wàllu dëkkuwaay gi. Kilifa yi si jamono ji ñoom naka wax nañ ne feebar goo xam ne naka moo dee gën a faat bakkan mu ngi aju naka ci mbirub tux bi, ndax naka feebaru xol ak i tamit feebaru buuti doon na loo xam ne naka mu ngi bari, te ci téeméer bi naka li war a toll si 77 doon nañ ay nit ñoo xam ne naka ñoo si dee ñàkk seen bakkan. Mr Njie ba tey rek mu continué di wax ne si jamono ji moom am na mbégte ak kontaante ci sarta goo xam ne naka taxawal nañ ko pour gis naka saafara nañ jafe-jafe yi la nga xam ne askan waa ko jànkuwante jëmale ko ci feebar yoo xam ne duñ koy faral di waxtaane wala xamuñ ci lu bari. Mu continué di wax ne si jamono ji naka matuwaay gu ñu jël rek mooy pour gis ne taxawu nañ askan wi lu aju naka ci wàllu feebar gu leen di sonal jëmale ko naka ci seen mbiru wér-gu-yaram bi, surtout ma jàngoro yoo xam ne naka duñ koy faral di waxtaane wala sax amuñ ci naka xam-xam gu bari. Njula yoo xam ne ñoom ñoo nekk ci marché Serekunda bi si jamono ji ñu ngi joytu ne njartama naka nekkul di am ginnaaw ba ñu génnee naka ci tabaski bi, ndax naka si jamono ji ñu bari jëndatuñ. Am na ci ñenn ñoo xam ne naka dañu bàyyeekoo ci komb gi dem loolu waa naka ci seen dëkk pour julli foofu. Julli gi naka mu ngi tombeek 9 fan ci weeru July. Moo tax naka suñu ndaw bi tamit doxantu na fi nga xam ne naka mooy sa marché Serekunda bi, mu bàyyeekoo foofu naka dem sa Manjai ca Tipa Garage pour xool naka njula gi nu mu nekk di demee ci wàllu dem ak dikk bi ak itamit ci mbiru marché gi ginnaaw ba ñu génnee ci tabaski bi. Ci wër-wërantu bu ñu def si marché Serekunda bi, gis nañ ne naka yeneen marché yi ba tey naka ñu ngi tëj, waaye naka am na ci yenn yoo xam ne ñu ngi ubbi, te ñooñu naka ñu ngi jéem a fexe pour gis ne jaay nañ as tuuti. Baba Dramé moom mu doon naka ab njula di jaay naka yére yoo xam ne africain yi ñoo ko dee sol. Moom naka wax na ne njula gi naka yàgg na si te naka am na ci 10 at. Mu ne waaye naka si jamono ji ñu nekk, si jamono ji nga xam ne naka ñu ngi génn ci tabaski bi, njula gi naka mu ngi metti. Mu ne ñoom naka ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan pour gis naka jéem nañoo jaay as tuuti, waaye naka terewul mu ngi metti. Mu ne naka njula bu ñu génnee ci tabaski bi doon na mbir boo xam ne naka du dee demee noonu, ndax ñu bari naka duñ dee jënd. Mu ne am na si jaaykat yu bari sax dañ dee bëgg sax di toog kër pour ñëw naka jaay si. Mu ne ndax naka boo ñëwee gis sax benn client, loolu coono la, ndax kenn du dee génn di jaay. Waaye naka Baba Dramé moom mu continué di wax ne boo muusee naka waxtu bi nga mën a génn pour jaay, ndax naka si jamono ji ñu bari naka ñu ngi toog ci seen kër yi, nekkuñ di ñëw ci marché bi pour jaay. Yow naka boo génnee di jaay, benn benn boo xam ne naka ñoo dee ñëw di jënd, si yow la ñoo jëndee, ndax yow rek yaay ubbi. Mu continué di wax ne soo gisee naka ñu bari ñu ngi tëj si jamono ji, man rek maa ubbi ak ñeneen ñoo xam ne ñoo fi nekkee. Mu ne naka njula wala sax kii yëngu ci wàllum njula gi da nga war a am xel. Marché Serekunda bi naka bokk na ci marché yi gën a xumb bu ñëwee ci biir réewu Gambie bi. Ñu bari naka dañ dee bàyyeekoo ci diwaan yu sori pour ñëw naka jënd foofu wala jaayee foofu. Waaye naka si jamono ji ñu nekk, ay fan ginnaaw ba ñu génnee ci tabaski bi, mun ngaa dox naka ay mètre te fekk naka doo fa dante kenn. Te marché Serekunda bu ñu xam, boo tuflee sax mu dal ci kaw nit. Marché Serekunda bi naka bañ fa bàyyeekoo, doxantu nañ naka sa Tipa Garage, dem nañ tamit si garage su Manjai bi. Ñu gis ne naka place yooyu nga xam ne naka daf daan xumb fees tepp ak nit, yooyu yëpp si jamono ji mu ngi wéet. Yoon woo xam ne tamit borom moto yi dañ ko dee jëfandikoo, borom puus-puus yi ak borom tànk yi, si jamono ji mu ngi wéet. Bésub tey ji naka ñun génn nañ pour gis naka lan moo xew ci dëkk bi, waaye gis nañ ne sax mbirum dem ak dikk bi mu ngi yomb, ndax naka nit ñi bariwuñ, tamit naka driver yu génn bariwul. Ku ñu naan Famara Diba moom mu doon naka ab driver di daw Tanje, taxaw naka sa Tipa Garage. Moom naka wax nañu ne moom yàgg na ci driving bi te mu ngi ko commencé naka depuis si atum 1981. Mu xamal ñu ne driver yi naka si jamono ji ñu bari naka dañ dem julli ji, nekkuñ naka di liggéey. Mu ne ndax naka ci Tabaski lañ nekk. Mu ne ñu bari naka dañu delluwaat ci seen tund gi wala sax ci seen dëkk yi pour jullee foofu, nekkuñ di daw. Mu ne waaye naka am na ci ñenn ñoo xam ne ñu ngi fi. Mu ne waaye naka client yi sax ñoo nekkul di génne, ndax tamit am na ci client yoo xam ne naka dañ dem julli ji. Mu ne ñenn ñoo xam ne naka ñoom ñoo fi des, ñoom ñoo nekk di def seen kéemtalaay kàttan pour gis naka yóbbu nañ nit ñi, indi leen tamit ñu fi des. Famara Diba ba tey rek mu continué di wax jafe-jafe goo xam ne garage gaa ngi koy jànkuwanteel. Mu ne ñoom naka seen jafe-jafe gi si jamono ji mooy njëgub essence gi. Mu ne njëgub essence gi dafa yokk torop, tamit naka yoon boo xam ne moo nekkee si Madiana, yoon boobu naka baaxul noonu, yoon gi naka dafa yéex. Mu ne driver yi naka pour ñu jëfandikoo yoon bi dañ ci dee am naka ñaari xel. Mu ne nguurub Gambia bi daal war na leen a jàppale. Ku ñu naan Murinu Daabo moom ñu fekk ko si garage sub Tanje bi, mu dem naka jëli njabootam gi ñoo xam ne naka ñoo demoon ci dëkk ba pour jullee foofu. Moom wax na ne si jamono ji pour mu dem sax si garage bi tasee fa ak njabootam gi doon na mbir boo xam ne jafe na, ndax naka amul moto.
Ñu bari ñoo xam ne naka waxtaan nañu ak ñoom si jamono ji naka ñu ngi wax ne njula gi naka mu ngi dellu ginnaaw, ndax naka ñu bari nekkuñ di génn, te lii naka ñëw na ay fan ginnaaw ba ñu defee naka Tabaski bi. Ci waxtaan goo xam ne naka am nañ ko ak ñenn ñu fa nekk, gaaral nañ kàddu di joxoñ ne soo xoolee naka ci garage bi ñu bari ñoo xam ne naka dawalkati moto leen, nekkul naka ay doomi réewi Gambia. Kàddu gi naka gaaral nañ ko te wonuñu naka benn seede, waaye naka lu ñu leer mooy ne si jamono ji naka njula yu bari ñu ngi tëj seen bitig yi, terewul naka am na ci ñenn ñoo xam ne naka ñu ngi jaay. Loolu naka tax na mbirum njula gi naka mu dellu ginnaaw, waaye am nañ yaakaar ne ñu bari naka bu ñu dellu si waatee njula gi naka dina delluwaat taxaw naka ci tànkam. Ci matuwaay goo xam ne nag doomi réew yaa ngi koy jël pour doole naka lu aju ci wàllu aada gi ak cosaan gi, yee tamit seenub doom yi ak seenub sët yi lu aju naka ci seenub tànk maam yi. Dongoroba Village muy dëkk goo xam ne naka mu ngi bokk ci diwaanu LRR, ñoom naka jël matuwaay gi pour gis naka am nañ seenub ñaareeli ndaje goo xam ne dañ koy def at mu jot pour def naka li nga xam ne moo aju ci foxub aada gi ak cosaan gi. Ndajewu foxub aada gi ak cosaan gi dañ ko def rek pour gis ne xamal nañ ndaw ñi lu aju ci wàllub aada gi ak cosaan gi, njëriñ gu ci nekk ak itamit tànk yi ñoo topp nag pour gis ne dëgëral nañ mbirub aada gi ak cosaan gi. Mu tax nag ñu def ko nag si jamono ji nga xam ne ñu bari ñu ngi dem nag ci seen dëkk gi pour julli Tabaski bi. Dongoroba bokk na ci dëkk yi gën a mag bu ñëwee nag ci dëkk yi nekkee si tundub Jarra East District bi, bokk nag si Lower River Region. Seen ndajewu foxub aada gi ak cosaan gi nag dañ koy faral di def saa yu nekk pour yokk xam-xam seenub ndaw ñi lu aju ci wàllub aada gi ak cosaan gi, won leen naka seenub tànki maam yi, rataxal diggante ndaw ñi neen ak tamit won leen lu aju naka ci mbirub sëy gi ak njëriñ gu ci nekk. Foxub aada gi ak cosaan gi naka ñu ngi ko defee si seen Lower Basic School bi. Sa foofu naka ñu bari ñoo xam ne ñu ngi dëkkee ca diwaan googu génne nañ naka ñu dajaloo fa. Mu bokk si naka Chief Ansumana Kanaji, mu doon naka chief bu Jarra East, ak itamit alkaalo Alhaji Mamadou Dem, mu doon naka alkaalo bu Dongoroba Village. Ñii ñëpp naka ñu ngi bokkoon si ndaje gi ànd ci ak seen ndaw yi. Matuwaay bi naka ñu jël ko rek pour gis ne wecce wante nañ xam-xam, gis ne nag tamit taxawu nañ ndaw ñi naka lu aju ci wàllu aada gi. Alpha Dem moom mu bokk naka si ñu oote ndaje gi, moom naka gaaral na kàddum di wax ne si jamono ji ñoom matuwaay gu ñu jël rek dañ ko def pour gis ne xamal nañ naka seenub doom, seenub sët yi, seenub tànk maam yi. Ba tey tamit mu continuer di wax ne naka am nañ yaakaar ne si waxtu bi ñu def ko muy si jamono Tabaski bi, xam nañ ne naka doomi dëkk bi ñu bari naka dañoo ñëw julli si, te su boobaa naka nañ ko mën a fekkee, moo tax naka ñu jël waxtu bi. Mamadou Dem moom mu doon chairman ci Dongoroba Village Development Committee bi, moom naka jaajëfal nañ ndaw ñi si matuwaay goo xam ne naka jël nañ ko pour oote naka façon ndaje gu mel nii. Mu ne naka mu ngi leen di dig ne ñoom dinañ continuer di dooleel seen mbootaay yu ndaw gi pour gis naka indi nañ ab yokkute ci diwaan googu. Si jamono ji naka umpale wuñ ne foxub aada ak cosaan gi doon na mbir boo xam ne naka dañ ko dee faral di def ci biir réew mi pour yokk xam-xam ndaw ñi lu aju ci seen wàllub aada gi ak mbirub tànk maam yi, tamit naka xamal leen seen maam yi nuñ daan dundee ak itamit njëriñ gu nekk ci mbirub aada gi ak cosaan gi. Ñu si bari naka am na yaakaar ne nañ delluwaat naka ci fu ñu dëkk, mu nekkee naka si diwaanu Greater Banjul area bi, ak i tamit am na ci ñenn ñoo xam ne naka dañoo delluwaat ci dëkkub Sénégal gi, ndax naka ñu bari ñoo xam ne naka ñu ngi bokk si ndaje googu dañu bàyyi seenub liggéey, ñenn ñi naka bàyyi seenub jàng gi pour dem naka màggal Tabaski bi ak seen mbokk yi, seenub xarit yi ak seenub àndi jàmm ji. Mbokk yi, xibaar yi lañ leen fi amaloon ci bëccëgub tey bi, yaatalee ngeen dis doon ànd ak Xadijatu Koli, di leen jaajëfal ci ànd bi, di ñaan Yàlla mu may ñu ñeendoog jàmm. Jërë ngeen jëf ci topp bi, wasalaam.